Mais salaatal fatih ndax mën am moom it indi nga ñu allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ak allahumma salli ala mawsuufin bil karami wal juudi.
Waaw, léegi léegi Fan laa tàmbalee woon bi ñuy waxtaan?
wax nga mais salaatal fatih. Yaa ngi tàmbalee fatiha, indil ñu basmala, indil ñu salaatu bi ñu nga njëkk a wax ak salaatu ala nabi. Waaw.
Mboolem li ma fi wax yépp, seeni njariñ ak seeni xéewal ak seeni ngëneel mi ngi ci salaatul fatih.
Waaw. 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 Ah.
Waaw.
Fatiha beeg basmala beeg.
Lépp mi ngi ci salaatul fatih. Salaatul fatiha, boroomam nee na képp ku ko wax benn yoon dem sawara, bu bis pencee na nga ko poñe.
Waaw.
Salaatul fatiha, képp ku jàpp ba pare tari ko, sunu borom jéggal la say bàkkaar ci saasi. Salaatul fatiha, képp koo xamante ne ni saxal na ko ñetti yoon, ñetti yoon heure bu jullee wala sa ñetti yoon bis bu jot, suñu borom dimbali ko.
Waaw. Allahu akbar.
Dana ko dimbali zaahir, dimbali ko baatin. Benn salaatul fatiha laa la wax, maanaam xëyal rek nga ne allahuma salli ala sayyidina Muhammadin lil fatih lima uhliha wal xaatimi lima sabaxa naasiril xaq bil xaqi wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi azim.
Wa ala alihi.
Nga wax ko. Ala
Te boo ko waxee ñetti yoon sunu borom dimbali la.
benn yoon laa la wax, Alaaji Pap, par bis, benn yoon par bis, doo dem sawara, booy dee dem àjjana.
Waaw.
Fi ne même néew bi nga xamante ne ñu ngi koy bëgg a dugal ci biir bàmmeel, nit ki taxaw tibb ci suufu bàmmeel bi, suuf bi ñu gas, tari ci ñetti salaatul fatiha, daal di koy sotti ci biir bàmmeel bi, ñu dugal ko, maanaam kooku du gis lu ko naqari ci biir bàmmeel bi.
Waaw waaw. Allahu akbar.
Maanaam góor Yàlla xaarif billaahi boo xamante ne nii jaamu na Yàlla 1000 at te xamul salaatul fatiha, te waxul salaatul fatiha laa wax benn yoon ci dundam. Yow mi nga xamante ne wax nga benn peru salaatul fatiha, 1000 at boobu mu jaamu Yàlla mook salaatu benn salaatul fatiha boobu ñooy tolloo.
La ilaha illallah.
Est-ce que mën nga ko firi ci wolof?
Alfatih li ma oxlixa mooy ki ubbi li tëju, alxaatimi li ma sabax, mottali li manqué, naasiril xaq bil xaqi
Li tëju woon. Allahu akbar. Yàlla mi nga xam ne mooy aji dimbal. Ah, wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazala.
ci dëgg. Ah waaw, wa bi xaq nazal, mi ngi noonu.
Dëgg gi mu wàccee moom alquran, moom nga xam ni kaddu la xam ci borom bi subhanahu wa taala la jógee. Salaatal fatiha ko xaq qadrihi wa miqdaari azim.
Waaw, wa ala alihi miqdaarihil azim.
Maanaam darajay salaatal fatih, daraja bi alaj wa ala Ali
Pourquoi mag ñi doon insister ci xaqa xadrihi, xaqa xadrihi?
xaq,
Waaw, xaq xadrihi, maanaam li ma ci xam bu ma ko waxee àdduna tukki.
Ëpp na.
Fi ne benn
maanaam mooy dëggi darajay fatiha.
Alaaji Pap, Alaaji Pap,
Tat
Lii day kupp kapp kupp këpp këpp.
Alaaji Pap, da ngay dégg ñuy wax benn salaatul fatih mooy 600 ci beneen salaatu bu dul moom. Mais man jàng naa téere boo xam ne boo fa demee, benn salaatul fatiha 600 000 beneen salaatu la bu dul moom.
Benn salaatal fatiha wecci na.
600 000 salaatu bu dul moom.
Allahu akbar.
Waaye léegi kon nan la ñu mën a nekkee ci àdduna? Nga xool Cheikh Ahmada Tidiane ni mu mel, ni mu mel ak sunu borom lim ko dimbalee, lim ko yàqal ci ndabam.
Sharifil Fatimi.
Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi yàq boobu mu ko yàqal ci ndabam moo tax waa këram bu ñu ci sukkee feneen du leen doy, foofu rek leen di doy.
Wallahi wallahi Muhammad, jërëjëf Samb.
Kon Cheikh Ahmad Tidiane, li Sëñ Tuubaa wax ni la zaala baynal xawmi kal marjaani, daa mel ni wurus boo xamante ne nii dafa beru ci xeet wi.
Cheikhul Khadim moo ko wax, Cheikhuna Tidiane, mag ñoo baax.
Moo ko wax, moo ko wax. Képp koo xamante ne am nga ak leer ci sa xol, da ngay nangul Cheikh Ahmad Tidiane.
Maanaam ku am leer ci sa xol.
Leer ci sa xol. Sëñ Tuubaa nee na wala tuwaadu man raaytumul faahu yuxriju laa ilaha illallah.
Billahi mooy.
Bu leen jël mukk di gis nit muy wax laa ilaha illallah ngeen def ko noonu. Bu ñu nangu mukk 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 ci àdduna ak ku mu mën a doon ci àdduna ñuy jaxase tariixa yi. Alaaji Pap, li nga nekk moo la doy, téye ko.
Billahi
Te yow jarul ngay wax ni cheikh moo baax wala cheikh nangam wala nan wala nangam. Cheikh Ahmada Tidiane dafa baax, ñëpp nangul nañ ko, ñëpp wér na. Waaye yow fexeel ba yow defar sa jëmm, ku la gis xam ne Cheikh Ahmada Tidiane xam ne baax na.
billahi. Boo mënee jàkk xam ne Tijaan la. Ah, alaj Pap xam ne taalibi sëñ Maodo la.
Loolu mooy mbir mi.
Macha Allah,
Cey.
Loolu mooy mbir mi.
Ah.
Waaye yow jàpp ni fii ma nekk moo gën fee wala nangam ak nangam, loolu mënta ne.
macha Allah.
Waaye nag gis nga Yàlla mooy jël lu ne gënale ko. Gis nga boo tari woon tey ji inna anzalnaahu fii laylatul xadr, boo ñëwee ba ci tanazalul malaikatu, est-ce que tanazalul malaikatu waruuxu
Ca zil zil ja.
Waaw.
Jibril, est-ce que du malaayika?
Malaayika la,
Lu tax mu ni waruuxu
ndax malaaka yi dañuy wàcc war ruux ànd ak.
ah ànd ak Jibril?
Te Jibril malaayika la.
Waaw, mënoon na ni tanazalul malaikatu ñoom ñëpp rek, bu ko defee Jibril ak ñëpp dañuy dugg ci biir.
Te wa ruuxu gi Jibril la.
Way, ruuxu Jibril la. Noonu la suñu borom nag di jëlee ay mbiram. Maanaam fi ne bu la diw nee sama sëriñ de Yàlla may na ko nangam ak nangam ak nangam.
Waaw.
Saa soo ko weddee rek mooy Yàlla da ngay day mel ni yow da ngay wax ni Yàlla aayul. Ndax yaa ngi dégg? Sama sëriñ may na may Yàlla may na ko ku ko teg bët doo dem sawara. Sama sëriñ may na ko képp koo xamante ni xam nga turam doo lakk. Yow loolu boo ko weddee rek mooy Yàlla aayul.
Mais li nga bégalee mboolem koy jullit, bégalee ko mboolem ñi.